من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر وتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Kii qasida bi ci diwaanu Sayril Qalb bu Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu bi ñu doon commencé woon mu daaras ci fan yi, ki mooy xarful haa, waaye maanaam toujours ci bayt yu njëkk rek ci lay compter xaraf yi bi yoon moom xafiya bi du ci dara. Xasida bi boo ko jàngee da ngay yëg ne masala yi ñuy faral di werante ci alamul islaami, surtout ca penku fële, suñuy wax ak ñi nekk sow wala sax Asia, daf koy bàyyaale xel ci même lii du téere jàngale, waaye tagg yonent bi daf ko ci dafay indiwaale position am bam leer ci mbiram shaddu rixaal ak mbiram koy siyaare ji Medina. Nee na huwa alxibbu Ibrahimu qad jaa zaira li ahmada xayri alaalamina wa shakira, faman kaana yanxu lilmadinati zairan siwa fa inni jitu ahmada zaira. Mu ne huwa, noonu arab bu ko waxee ci feddli la bokk. Huwa alxibbu Ibrahimu, indi damir bi mu jiitu lisim ji alam bi. Huwa alxibbu Ibrahimu, maanaam Ibrahim ibnu Xaaj Abdullah ibnu Seyd Muhammad Ñas Baay, nga xam ne soppe yonent bi la. Huwa moom alxibbu soppe bi Ibrahimu qad jaa dikk na zairan mbir muy aji nemmeeku ji, maanaam visité yi, li Ahmada yonent Yàlla Muhammad kiy tudd Ahmad, moom lañ ko tudde woon ci Injil, mubashiran bi rasulin yaati min baadi ismu Ahmad, ndax mooy ahmadul awalina wal axirina lillahi subhanahu wa taala. Kon nag alxibbu Ibrahim bi mantiqi alxubbi wa maarifati miqdaari rasulillahi, moom moo ñëw di ziyaare si yoon ci Muhammad moomu Ahmad xayril aalamina, kii gën mbindeef yi yépp. Ñëw itam wa shakiran, di aji sant Yàlla, waaye itam di gërëm yonent bi ci lim defal ñépp. Moo ne xayaati xayrun lakum wa mamaati xayrun lakum. Bam ko firi itam dafa ne suma dundee bu ngeen amee problème ma réglé ko ci waxinu jamono ji, suma faatoo bu ngeen lu ngeen baaxal ma sant Yàlla, lu ngeen dëngal ma balu leen Yàlla. Kon nag mi ngi liggéeyal ummatu bi xayyan wa mayitan. Yàlla fi ne innaka mayitun wa innahum mayitun, waaye ndem shuhadaa yi ñoo deewu saka moom. Fa man kaana yanxu lil, maanaam kon mi ngi mel ni ziyaara ji yonent bi yàgg nañoo fàttali laay jim ko doon gën a dëgërale moom, wala wannahum iz zalamu anfusahum jaa'uka, luy ñëw lu cee topp door caa topp. Waaw, wastaxfarullaha terewul wastaxfara lahum rasul. Kon nag nit balu Yàlla bu ci yonent tegee balul ko wala kenn ci ñi ko doon ci woote jëme ci Yàlla, dafay renforcer balu Yàlla gële. Moo tax ñi ci bëgg a génne wasiila ak taawun alal birri wa taqwa, xëy na ñoo xam ñoom seen lay. Muy mel ni ku bon, mi ngi mel ni xam nga am na ay xadis ñu bari ci gaa yi dañ daan daif ak yu ma xamul, waaye yonent bi nee na ku ma nemmeeku si sama xabru bi yaa ngi mel ni danga ma nemmeeku bi ma fi nekkee. Nee na ku nemmeeku sama xabru bi mas ma ràmm ko bés penc.
Nee na diggante suma néeg bii, te mooy foofu ñu ko suul, foofu ñu ko rob, ak suma minbar bi, rawdatun min riyaadil janna. Moo tax mbiram woyofal foofu kenn mënu ko, ndax nit day def lu ko neex rek. Fa man kaana yanxu lil madinati zairan siwaahu, fa man kaana képp koo nekk nag, koo xam ne nekk na yanxu di jublu lil madinati, jublu madina, maanaam yanxul madinata zairan mbir muy aji nemmeeku ci yéeneem siwaahu kudul yonent. Mooy ñaan damay dem Medina, dem jàkka ja nuyuwaale yonent bi. Mu ne fa inni man day nëbbuma ko, jiitu ñëwal naa Ahmad yonent al Muhammad zairan mbir muy aji nemmeeku ko, wala jiitu zairan Ahmada. Waaw, man maanaam maa naxawtu xayrahu. Am na kum ma sa wax ne ko ñun ñi dëkk Afrique gu sori gële amuñu alal, amuñu nguur, daanaka amuñ sécurité, ñun xujjaajul mahabbati lañ, bëgg yonent bi moo ñu tax a aji, ne ñun am nañ ngànt. Lahul masjidul aala, law ñeel na ko, moo ko moom, sax na ñeel ko al masjidu jàkka ja al aala gay jàkka jëy ji gën a kowe ci jàkka yi gannaaw masjidul xaraam. Fa Taaha yonent bi mushiiduhu mooy aji tabaxam, yonent moo tabax jàkka ji. Kon nag jàkka ji nga naan man jàkka ja neel damay dem ziyaare ji jàkka ja, mu ne jàkka ji yonent ko moom, moo ko tabax. Wa aqtaahu rawdal jinaani, te itam moom moomu na moo am darajay jàkka ji mu tabax, mu sédd ko ab daggit bu jógee ci aljanna, mooy ma bayna bayti wa minbari rawdatun min riyaadil janna. Aqtaahu, xam nga boo mayee nit dara ci suuf dañ naan aqtaahu, iqtaa bi ngay dégg sax ci loolu jógee. Buur yi dañ daan jël li ñoom moom lii ñu buur yu jubadi yi nga waqtaahu mooy donc mu may ko sédd ko, hada laka, ñu dog ko ci plan bi. Waqtaral jinaan mu jaawiran mbir mooy aji dëkk ak moom. Kon nag kooku moom laay ziyaare ji, aj naa ba pare kooku laay ziyaare ji, wala aj maa ngi koy ziyaare suma pare aji, selon jiital ak mujjee. Yudakkiruni dahran mada wa nabiyuna yaruuxu wa yaxdu yubligu lwaxya zakira. Nee na jàkka ji bu fi ne tële rek, yudakkiruni dana fàttali ma dahran jamono joo xam ne mada wéyoon na, te booba wa nabiyuna suñu yonent bii may ziyaara si, yaruuxu wa yaxdu ma ngay gont ak a xëy, yubligu mbir moom dana mu jotal al waxya waxyu gi ko Yàlla sant, zakiran bi mu aji tudd boromam fu mun di nekk. Waaw, kon nag jàkka ji daf may fàttali yonent bi tey moom la ñuy ziyaare, waaye dëkk bi itam daf ñu daan wax ne foo jaar rek xamal ne yonent jaaroon na fa, nga di ko teew. Yubliqul waxya zakiran, yonent léppam tudd Yàlla la. Makka sax ci njëlbéen gaa yaa ngi nettali ne dañ ko daan gis muy bu dem dafa lëndëm, ma ngay dox la Allah, ma ngay wéy Allah wéy te dégg sadaba. Yabiitu yunaaji rabbahu wa nahaarahu yuashiruna. Muy décrire yonent bi ni mu boole jotal waxyu ak jaxasoog nit ñi ko Yàlla yónni, beruwut, nëbbuwut, jafewut. Mu ne yabiitu dana mu fanaan, yonent bi ci ay jikkoom la, yunaaji di déyante rabbahu boromam. Moo tax mu daan naafila ba tànkam yi néewi. Ba tax Yàlla wax ko wa mina layli fa tahajjad bihi naafilatan laka ci Alxuraan. Dégg nga, day fanaane déyanteeg boromam. Wa nahaarahu diirab bëccëgam nag, yuashiruna dana ànd ak ñun. Yahdi dana juble ci ànd gi ilal xaq jëme ci dëgg, jëme ci Alxuraan, jëme ci Yàlla, naasiran mbir muy aji dimbale diine ji ak ku soxla ndimbal ci moom.
Nit ñëw na ne ko jox ma ci li ngay joxe, moom moo ko say waajur moomuñ ko. Yonent jox ko, ne ko kontaan, mu ne kontaanuma. Yonent ànd ak moom dem këram, joxaat ko, mu doylu, ne ko yaa baaxi ay mbokk baax. Mu ne ko ah, nañ dellu nag ci mbooloo ma, waxoon nga la nga wax kat te ma ngi ci seen xol yi. Ñoom mu ne mbokk mi day dafa ne zaama ne kontaan na, mu ne kontaan na kay, yaa baax, yal na la Yàlla fay. Bala ko nit ñi jëppi. Yuashiruna yahdi ila alxaqi nasiran nasira alxaqi bilxaqi nasiran nasiran kula man istansarahu. Fa athaaruhu dallat alayhi, fa athaaruhu jeexitam yi moom yonent Yàlla Muhammad, dallat tegtale nañ alayhi ci moom ne kii mooy yonent bi. Tabassaran seetlul rek bi makkate ci Makka amral haashimi mbiram yonent mi ko jóg banu Haashim addahra diirab jamono bam fa ne zahiran, boo ko seetloo rek ma nga feeñ na fang. Seetal rek yonent bi asaaram yi, boo ko seetloo rek Makkaa ngi nii. Waaw, boo demee moom kenn fi nekkoon, mu jigi soxnaam am mbayal ab jaam mba Yàlla moom ba mu yàgg doom bay taxam ñeenti nit ñooñu di julli ba mu jigi ñun ñëpp ñuy julli. Dégg nga, nekk ci Màkka googu moom kenn ñu koy tapage, mu ne moo ne la yablughanna hadha al amru ma balagha laylu wa nahaar laa yatruku llahu bayta xajarin wala madar ila adxalahu lislam, ba aj xadis ba jeex. Saaba yi sonn, mooy leen ragaluma ci yéen ñàkk, xanaa am bew laay ragal kay, te yooyu yëpp am na gannaaw gi. Moo tax mu ne jeexit ci yonent bi daf koy tegtale foofa nag, jeexit yu bari ña ngay effacé seeni maalim. Fi yonent bi ganee àddina dañ ko mujjoon def am maktaba, xawma léegi sax nuñ ko fa def. Cheikh bu Abi Talib lañuy wax, mais dootoo ko xam ne maalim, ndax amiram asar mos nañ ko wax ñun ay musaqafuuna yuñ dajaloon Màkka te Minan. Waa ji sax mujj na bind ci ñun article wu Muhammad Omar Tawfiq waayun islamiyun hunaak, nett di daje guñ daje ñoom Xaaj Abdoulaye ak Habib ak man ci Minan. Waaye bi ma waxee nag asar, xawma ko laaj Habib la xawma ndax yéen ngi toppatoo asar yi, mu waaji ne ma asaruna fil qulub. Ma ne ko baax na, maanaam iman biñ tasaare doy nañu asar. Bi makkata amaral haashimi dahra zahira, boo ko seetloo gis ko xam ne kii fi nekkoon nam meloon ab yonent rek moo ko mën a mel. Moo tax kii bindoon téeréem bu ñu tarjuma ko, seul un prophète pouvait le faire, wax fa mu jëlee nit ñi ak fa mu leen yóbbu, fa mu jëlee alam bi fa mu leen yóbbu. Wati taybatun haadaka badrun wa xandaqun wa daa uhudun tunsika badwan wa xaadira. Waaw, asaaram yi ba tey mi ngi nii. Ti wa ti lii nii haadihi taybat, Madina ngi nii. Waaw, bés ba fa yonent duggee la leer bañ du ko tuddee Madinatu Munawwara. Haadaka badrun, badara nga ne fala maaraka bi nga xam ne ci la lislaam siggaliko, ci la arab yu bon yi tiitee. Wa xandaqun, xandaqa ngi nii nga di ko fàttaliku, Medina gii lañ gasoon wërale ko, ndaxte ñëpp a daje woon ne dañu ñëw faral islam. Wa daa lii la uxudul uxud, jabal uxud a ngi nii, xare bu tàng amoon na fa. Waaye itam yonent wax na ci Uxud, nee na Uxud montagne bii daf ñoo sopp, ñu sopp ko rek. Benn waaye ne diine ji sopp montagne, ku ne xam ne ne du bañ nit. Wa daa uhudun tunsiika, yii nag muy taybatu, muy Badr, muy xandax, muy Uhud, tunsiika dana fàtte loola badwan wa xaadiran, taax yeeg kaw yépp ban nga ko fàtte sooy fàttaliku yi. Léeg-léeg mu ñëw tudd boppam Ibrahim, moom la commencé. Léeg-léeg mu ñëw tudd boppam ci variation Ibrahim Barhamu dana koy wax, mais attention, am na fu mu tudd Barham te waxut boppam. Waaw, ci famaatu Cheikh Awraad yi fa barhamawul ashar, Ibrahim Riyahi la ci jublu, ñu bari xamuñ ko, ndax képp ku tudd Ibrahim rek mën nañ la wax Barham wala Barhom wala Abraham.
Fa Barhaamu, Barhaam Ñas moom baay yaati dana mu dikk, waaye mi ngi nii di dikk zairan mbir muy aji nemmeeku yonent bi, mutawassilan mbir muy aji jottaliku ci moom, wa mustashfian ak mbir muy aji rammulu ci moom, sàkku rammu. Mu ne ko maa ngi nii ñëw naa ziyaara si, maa ngi jottaliku ci yow, maa ngi sàkku ci yow rammu. Arjuuka yaakaar naa la ngir Yàlla, xaadiran ngay aji teew fil qabri ci sama bàmmeel suñ ma suulee nga teew fa. Fa kun li shafian yawma zaagat wa ad'anat wujuhun wa absaarun taral kulla xaayira. Bayt bu rafet la. Mu ne ko fa kun nekkal nag lii ñeel ma yow yonent bi shafian di aji rammu yawma zaagat bés bam tàngee ba jàng, wa az'anat te toroxlu, wujuhun ay kanam, wa absaarun ak i gët. Yawma zaagat absaarun wa az'anat wujuhun la. Ci balaaxa mooy da nga def lëf ak nashru mushawash, parce que zaaxat nga njëkk a tudd te absaar nga mujj a tudd, te zaaxat moo ànd ak absaar, azanat ànd ak wujuh. Waaw, tara nga xam ne gisaa nga, maanaam da ngay gis alkulla képp ci mbindeef yi bés booba xaa'iran muy aji gëlëm, bés booba nekkal sama shafiu. Wa qad shaaba wildaanun wa xaafa mu'ammanun wa qad balagat kullu alqulubi alxanaajira. Xasida bu rafet la. Wa qad shaaba te ba tey mi ngi décrire bi bés penc. Wa qad shaaba te booba bejjaaw na fasaasa wildaanun ay ndaw, wa xaafa te ragal mu amanun koo xam ne defu dara, kuñ wóolul, kuñ gaarentoolu sax day tiit. Waqad balagat mbir moom jot na alqulubu xol yi, kullul qulubi mboolem xol yi, alxanaajira bollax yi, maanaam daal mi ngi mel xol yi dañuy jóg ba egg ci bol yi, ma oro arab ba koy wax ci ko jàq. Wa kullu bari in qaala nafsi, wa kullu bari in booba day garaaw ba nga xam ne kullu bari in yépp aji dañ ci tuuma, koo xam ne defoo dara luñ la war a xisaabee sax yaa nga tiit naan nafsi ba ci yonent yi. Waqad jasaata mbir moom boof na ngir jàq aljamiu mboolem nit ñi ñépp a ngi sukk. Falaa tul fii doo fekk toog fekk ti la hunaaka foofee ci bés penc akabira ay mag ay ngand, wala malikan du caageen buur illal ilaahu ndara Yàlla moom kenn. Buur yépp soppeeku nañ baadolo, mag ñépp soppeeku nañ ndaw, ñi óolu woon ñépp jàq nañ, yëf yëpp jaxasoo. Wa shafian doo fa gis mukk aji rammu siwal Mustafa lu may kuñ tànn ki muy yonante al muxtaaru kañ al muxtaari ka di kuñ tànn ba tey bët an ca tàbbali ga wa axiran ak ca mujj ga. Ba de soso ba léegi kiñ tànn muy Muxtaar ci Mustafa moo fi gën, waaye bés booba itam bët an wa axiran kenn amu fa parole. Wér na ci sunna ne ngir Yàlla atte waa bis penc rek yonente rammu mu door leen a atte, moo tax ay rammu la am foofu. Maa ngi ko détaillé ci saatuleel koy détail yu doy waar. Badan wa axira fa muctamadi xaqan ataau Muhammadin. Fa muctamadi sukkandiku waay sama li nga xam ne ci lay sukkandiku, li nga xam ne moom man mooy sama ci laa dëgërlu xaqan ci lu wér nag laa wax, ataau Muhammadin mooy tëbb ak yonent Yàlla Muhammad. Wa hal yataxaddaani moo ndax dana ñemee dëkk ma ni mbër di def morom ma, wala dana ñemee défier ma azamaanu jamono mu kaabiran bi muy aji ngand ngandulu nag. Man comme yonent laa sukkandikoo ndax jamono ñemee na ma ba di ma jéem a taxaddi. Li nafsi wa abai wa nasli wa rufqati, alhamdulillah ñaaga ca. Shafaatuhu am rammam yal na sax li nafsi ñeel sama bopp man, wa abai ak samay baay, samay baay, samay waajur, wa nasli ak sama njaboot gi ma jur, wa rufqati ak ñi ànd ak man. Wal xaqu te dëgg ab daa feeñal na mus booba asaraira mbóot ya.
La woon ci xol yépp feeñ na, ku doon tappale tappale na feeñ na. Bés boobaa man maag samay baay ak sama njaboot ak samay àndandoo yépp, yal na yonent rammuñu. Ridallahi an cheikh yi, wax naa ne way yu mujj yëpp ñaare day delluwaat ci Maam Alaaji ndeysaan. Ridallahi an cheikhi wa asli wa murshidi, yal na Yàlla gërëm sama sëriñ kii sama baay mooy aslu. Déggoon nga mu ne fa huwa aslul usuli wal anjaali wa murshidi, ak aji jubal sama ki ma teg ci yoon. Waqad aasha, mu di ko seedeel ne waqad aasha, dund na dundam bi yépp, yahdina, di jubal ñu ila diini, ñu jëm ci diine rek, naasiran, mbir mu aji dimbale diine, dimbale ñu ñun tam bañ dégg diine. Qad aasha yahdina ila diini naasira. Waaw, ci liggéey Maam Alaaji mu ne bi xaswin wa taalimin wa xajjin wa hijratin wa aasha shakuran wa huwa qad aasha sabira. Waaw, ay makaarimam kon rëy na te néew na ko ca fekk. Ci ni muy woote diine, Maam Alaaji xare na ngir Yàlla xarban musallaxa. Dafa ñëwe woon bañ naan dafa am tul ak sendeel. Sendeel dafa bëri ay bën bën, mën naam nga sànni dara mu borox lu jàll. Ñu ne bal yi daf ko daan dal te du dugg ci yaram bi wala du bu duggee génn. Ma neex lu ci mën am de ñeme na mag fa. Bi xaswin, Maam Alaaji xaza fi sabilillah. Mustaam sax dégg na benn xare bu nit ñi mel ni dañoo xaw a yàccaaral, mu firi qul in kaana abaaukum, balaa ji jeex rek ñëpp ràngu. Ahabba ilaykum ila rasulihi wa jihadin fi sabiilihi fatarabbasu. Wa taalimin ak jàngale, bokk na ci liggéeyam jàngale, jàngale na woy jàngale te doy na ci moo jàngal baay. Wa xajjin ak aji Màkka, Yàlla def na dem na Màkka. Wa hijratin ak gàddaay, gàddaay na lu ëpp benn yoon ngir Yàlla. Wa aasha, te dund na dundam bi yëpp shakuran, di santaakoon Yàlla. Wa huwa, te moom ba tey qad aasha, dund na dundam yëpp sabiran, di aji muñ. Muñ, tu as trouvé? Ah waaw, da ngaa guddee jóg waaye. Ah, moo ne kon nag xare na, jàngale na, Maam Alaaji dem na Màkka, gàddaay na itam, gàddaay na, dem na Gàmbi ñaari yoon ngir Yàlla. Te itam ku santoon Yàlla lool la, te Yàlla nee na wa qalilun min ibadiya shakur. Woowu te moom qad aasha, dund na saabiran, di aji muñ. Jamono jooja ku muñutoon mënoo faa nekk. Mu ne ko alayka salaatullahi thumma salaamuhu ataytuka barran summa bahran wa taira. Mooy yim demee gu màkk yëpp mu dajale ko foofu. Julli na ci moom ni ko ko Yàlla sante, taslim na ci moom ni ko Yàlla sante. Mu ne ko ataytuka, dikkal naa la woon bu njëkk, barran, jaar ci jéeri ji. Ba mu déparé Jedda, oto la dugg, seen yoonu Medina duutoon benn bés sax defe naa. Boo delloo ci rexle bi xëy na nga gis ko. Summa baxaran, dikkal naa la itam dugg ci géej, mooy maanaam aj sinaa ci bato. Waaw, aj sinaa ci bato, bato jiitu, waaye xam nga woy moom ni nga loo neex rek nga tegale. Wa taayiran ak mbir mooy aji naaw, jógee Jedda ñëw fii, wala jógee sax Sénégal ñëw fii. Waaw, kon nag mooy yépp jëfandikoo naa ko ñëw ci yow. Bi nafsi wa awlaadi wa sahbi wa usrati, maa ngi ñëw man ci sama bopp, ñëw naa fi ànd ak samay doom, maanaam sama ay doom, ñëw naa fi ànd ak sama ay taalube, ñëw naa fi ànd ak samay famille. Fa atxif, yal na nga may la naa ñaan ñu aridwaana, ngërmaane li ñuy sàkku, maanaam wa ridwaanu min Allahi akbar, batnan ci lu nëbbu, wa zahiran ak ci lu feeñ. Amin. Alayka salaatullahi summa salaamuhu wa alin wa azwaajin wa man kaana ashara. Mu julliwaat ci moom, taslim ci moom, Boole ci aalu bayti yi, boole ci soxnaam ya moom yonent bi, ak képp koo xam ne mas ngaa ànd ak yonent bi. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ya rab, yal na Yàlla nangu ñaan yépp. Min alshaytan irrajim. Bismi.